أبد عليه في اسمي كل به كلام. أدعو إلى الذي عمن موائبه لي جملة الخلق ما يختار من برياه. ناجيت جل أواما وكرمني تكريمات وكل من لخ بريا. رحمن هب للجميع الخلق رحمة من يغني عني سر من قرآن خرا. خلخمة المصطفى عن كل ما سدت وترمي خلقيا من جدهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. محوت ما خنا قلب من درار بجاي أفضل من لله خلجا. حمدي وشكري لمن كل بزارة لوردا دون سخط عند سرسارة. لو سناي وردواني بلا ثقة أسخد لي من بني دايما أنسارا. لله كل لدى بار مغرمات من الدار وفي هجم مسارا. إلى الذين إلى سرسارة قد قصدوا. Sëriñ Aziz Fall siyaare naa la ziyaaratin faaraxoo daarayni aw saara. Inna allazina ila Sarsara qad qasado. Fall Njaga siyaare naa la ziyaaratin faaraxoo daarayni aw saara. Inna allazina ila Sarsara qad qasado. Fall Njaga siyaare naa la ziyaaratin faaraxoo daarayni aw saara. Waaye Moustapha, faaw ma wax ci sama waa ji mooy Cheikh Abdoulaye Diop borom xaas. Cheikh Abdoulaye Diop yaay borom xaas. Cheikh Abdoulaye Diop yow yaay borom xaas. Liggéeyal nga Yàlla ba Yàlla jox la xaase. Ay sama waa jaañi Cheikh Ablaye Diouf yaay borom xaas. Man de ayin lay fa see doore te moo ubbi Abdoulaye, te moo ubbi Abdoulaye, te moo ubbi Abdoulaye di docteur bi yor baatin borom xaas mat nga waay. Ma jóg dellu jël deel ga bégal waaju bég ci yow Cheikh Ablaye Diop borom xaas da ngay ngën gi wéeru waay. Sëñ Moustapha, sëñ Bas moom Bas sa waajaañi liggéeyal nga sa borom Bas sa waajaañi ba Yàlla jox ko xaas di wéetal Yàlla lii lee tax ba Yàlla jox ko xaas. Cheikh Abdoulaye moo tax nga mel ni nga mel ba sa waajaañi. Sëriñ Bas yaa ñàkk ki ñaan nee na moom moo ma lay teralal. Ah, ijal salaamatan taduumu yaa salaam yaa walil iyaa la fi daari salaam daaru salaam daaru salaam.
Seex Anta Daaru Salaam, Seex Ablaye Jóob, yaay borom xaas. Liggéeyal nga sunu borom, moo tax mu jox la xaas di faj mbir yi ak soxla yee mi def yëpp mag nga waay. Waaye Serigne Bass yaa bëgg Serigne Saliou. Cheikh Ablaye Diop, borom xaas, borom xaas, borom xaas. Sama waajaa ngi, lii mënta ñàkk, dama ni.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.